Ñu daal di def Fallax ak Naasi. Ngeen tari ñett kulu Allahu. Ngeen daal di Fallax ak Naasi, ñu ñaan njéggal wala bu ko jaree ñu raam.
Jéggalu rek, ndax fu mu nekk nii dañoo nekk ci moment boo xam ne.
Mu ne nii kay, bu ko jaree waa team Kali dinañ ma ne Kali raamal rek. Bu ko defee.
Jéggalu rek.
KTM day ñëw mu ne patron raamal. Bu ko defee, kaay ma jaay mu ne patron raamal. Bu ko defee, mami ñëw ne patron raamal. Ay, bu ko defee, ñoom caraku Ndakaaru yëpp ñëw ne yey sama waaji raamal. Momar Ndiaye borom valise bi sax dina dugg ne Kaliphone raamal. Ah, raama gën la ko nag.
Yaa foo.
Ah waaw, waxuma loolu. Léegi nag caaxaan faaxe.
Waaw.
Dama doon toog nii, gis nga 3 jours tey taaluma live. Dem naa bay toog, gars yi woo ma ne ma patron foo nekk? Ma ne maa ngi waaj a tëdd. Ñu ne bul tëdd, kaa bi dafa di dafa danse.
Ah bon, woo nañ la.
Yii sama téléphone mu ngi sonné.
Ñooy say mbokk.
Ñu ne ma kaa bi dafa danse. Ma ne leen ban kaa? Ñu ne ma borom Dubaay. Borom Dubaay de depuis keroog am na lu mokkoon borom Allemagne. Borom Allemagne daal di def live, daa di ne hey, ba yeboo ngeen wax papa na 44 ans te rabanaawam bi dañ ko génne. Sama waa team ñu tiit.
Ñu tiit.
Sama waa team ba mama Allemagne génne, mu ne leen ah, mama na Dubaay yor na luy tukkil àdduna bi si papa na 44 ans. Sama mbokk yëpp woo ma, ñu ne nañu def sarax 2 fan, 3 fan, 4 fan. Léegi nag toog nañu, ma ne tey jii.
Ana ufoor bi sax, xaaral.
Comme mama na Allemagne la déggoon mu wax, man duma dégg si mama na Allemagne rek ma daal di réagir.
Bëgg nga ay wax da.
Léegi comme toog naa dégg-dégg ñu ne mama na Dubaay moo toog mu samp mu dëggal mu wax, mu ne tey la tey maare dee taali bi dina génn. Léegi nag xam naa ni Pape Mbaye, est-ce que mu ngi fi? Te ngeen ma wool Pape Mbaye.
Waaw nag, kuy sa mbokk daal na la ñaanal njekk rek.
Wool leen ma Pape Mbaye balaa Lambaye di ñaaw.
Ah, kon nañu woo Mbaye, tontoo Mbaye bu baax mi.
Waa perruque bi nga sol moo tudd nan?
Perruque bi mooy Baby Wavy.
Baby Wavy.
Yeah.
Waaw, bii de rafet na moom. Bii lu muy jar?
Bii.
Waaw.
430 000.
Waaw, loolu de seerul, 430 000.
Waaw.
Ak ban ak yan nga am?
Laay fu mu nekk kay li may rëkk bari na, damay takk ba doyal.
Waaw, kon léegi génne li nga am rek en attendant balaa maa de détaillé bi di génn. Ah, dama bëgg nga imposer sama nit ñi ñu jënd rek, bu ko defee maa de détaillé bi bañ a génn.
Waa léegi nag bu dee dañoo bëgg ma baal la.
Waaw.
Ma bañ a génne.
Wax leen yi nga am rek, ñoom après xam naa ne dinañ la jël ñu jënd rek, ñu ne bu maare détaillé bi génn.
Moo yoon de.
Waaw, wan leen rek yi nga am.
Moom kañ damay taxaw sax.
Waaw, léegi nag na leen wan yu mu am rek, après ngeen xool nu ngeen defeek moom. Bu ko defee maari dee taali bi bañ a génn, sinon rek pare ngeen tey live Kaliphone dootul amat, day désactiver compte bi à vie. Ah waaw, compte bi dañ koy désactiver à vie. Waaw, bu jaree baalu ñu baalu, bu jaree jënd greffage ñu jënd greffage, bu jaree ñu cagnotte léegi léegi ñu jënd benn wala ñaar, ñu daal di koy jënd rek. Ah, da koy jar de, sinon man sama compte ba dama koy désactiver. Ah, yéen tamit xam naa ni Ngor si Cissé mu ngi toog si ruq bi di xool, Aada moo ngi toog si wet bi di xool, Soko ngi toog si wet bi di xool, parce que nag ku laqale si taal day bëgg morom. Maari dee taali fu mu ne ni kay gars yi ñu ngi xaal maari dee taali bi, ndax bu gudd la wala bu gàtt la wala bu cëq la wala bu lan la, ñu ngi xaar de. Ah, Yàlla baax na.
Mu ngi nii.
Bii moo tudd nan?
Bii mooy Wavy.
Bii mooy Wave, ma jar 435 000.
430 000.
Ah, lii de yomb na moom, 430 000.
Gis nga nii.
Macha Allah.
Naturel.
Joxel numéro bi gars yi, après xam naa dina am ñu la woo jënd. Am na ñu ngi Amérique, ñi ñu ngi France. Gars yi gis ngeen de. Cheveux naturel.
Didi dugalal.
Bàyyi leen ñu nekkal ko rek, ñu nekkal ko balaa maari dee taale bi di génn.
Ah, mooy dëgg de, sinon.
Waaw, bàyyi leen ñu nekkal ko rek, parce que xam ngeen borom Allemagne du wakkantu, te borom Allemagne moo toog keroog mu live Mu ne attention.
Ay waay, teg maa bàyyi ta tamit nag.
Ah déet, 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 damay tudd turam. Sa doomu yaay Rox la chancelière, borom maam Allemagne ak li ko wër. Mamana 52 ans.
Wuy ma fii, wuy ma fii, yaay tudd yooyu nag, bàyyi ma yow boo rëkkee sa.
Ah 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 ah, xaara tuuti nag, xaara tuuti, parce que lépp si TikTok bi la xewee.
Ah, booy rëkk nga de moom de.
Rox. Rox borom Allemagne, mamana 52 ans, moo taal live am.
Waaw.
Waxul bandiraabe, waxul bandiraabe, waxul papa na 44 ans. Dafa taxaw mu ne Kaliphone Sall borom Dubaay, Ramz Yego yor na bombe atomique luy tukkil àdduna bi. Sama nit ñi woo ma ne ma eh, dégg nga lu Rox wax? Ma ne ko ah, Rox lu moog de, du ma dëggal, du ma dindi, mais damay kaar ba ndayu mbind bi wax. Léegi nag comme ndayu mbind bi tey dafa toog mu wax, nañu déglu rek borom ndayu mbind bi léegi ah.
Kanam bi laa leen bëgg woon nii, gis ngeen kanam bi.
Waaw, bii de rafet na moom.
Gis ngeen 13 fois 6 la, dafa ñëw ba nii.
430.
Léegi bii dama koy simmi, ma daal di takk beneen. Xoolal, lu ma takk rek capturé leen ko.
Waaw, lu mu takk capturé leen.
Lu ma takk rek capturé leen ko. Lii ma dëppoo nii wee bi la, gis ngeen.
Waaw, rafet na de moom. Gédé la, maa leen di nuyu yéen ñëpp, maa leen di nuyu.
Gis ngeen bi ni mu naturel, brochure ma ko.
Waaw, bii moom rafet na moom.
Waaw, dama ñëw rek ñaw ko noonu mu naturel rek, ma dëppoo ko. Donc après ku bëgg aussi nga ni ma Ramz boucler ma, ma defaral la ba mu baax.
Waaw, bii de moom rafet na moom.
Bii moom rafet na, bii moom xam naa danga koy jëndal madame.
Bii moom c'est très joli.
C'est joli. Léegi xaama natt beneen.
Ok, dindil boobu sañ nga dindi bopp neen nii.
Komi Haalpulaar, komi Fuutanke.
Ah, gars yi de ñemewuñu lii moom. En plein live rek dindi greffage nii, ndaw bopp yu leel.
Samay frontal ba pare, samay frontal.
Lii de am na ñu ko ñemewul.
Day defar boor.
Ma ne lii de am na ñu ko ñemewul, plein live rek dindi greffage, ndaw leel.
Kon dégg nga mën yow.
Ndaw leel. Lii ku ko ñeme na ko def. Ana ngeen taal leen seen live rek dindi seen greffage. Barki Rasulaay, ku ko mën nii nga koy defee gën ñey. Ah, Yàlla baax na.
Bii ma bii mooy maam kër li.
Bii mooy Ah.
Bii mooy maam kër li double drown.
Maam kër li.
Double drown, double drown, maam kër li double drown.
Waaw, macha Allah, mu ngi rafet. Waaye jigéen de moom, macha Allah, lii day jàpp jigéen, greffage bi c'est très joli.
Waaw, nañu capturer rek, après ñëw WhatsApp.
Waaw, léegi yéen ñii da ngeen di capturer rek bii, bu ngeen jëlee WhatsApp nga ne ko man greffage bi nga tegoon laa bëgg. Macha Allah.
Léegi dama koy kii nii ñu gën a xool.
Tarkalla. Am na ñu ma bañ ñàkk, am na ñu ma bañ, am na ñu ma soxore. Am na ku ma gis commentaire mu ne Kali mbaa na boo Rox nga xam ne moom ak sama yaay. May nobante ku mag sama yaay, yéen a ma bañ. Xam naa ne bañ ngeen ma nag, mais xaw moon ne bañee ngeen ma à ce point.
Bii mooy maam kër li bi.
Ah, Yàlla baax na. Yéen ñii mama naa Allemagne moom ak sama yaay.
Bii mooy maam kër li bi, xool leen.
Man duma makooy de, sama bët yi dafa baax. Gis ngeen, du ma tux, du ma naan, bu may xool lu baax laay xool.
Yéen a ngi Bàyyi ma jaay tuuti, après booy écarté nga écarté.
Commentaire yi dama naan damaa nopp Rox, ma ne nañ ma ñaanal jàmm.
Booy écarté après nga écarté, bàyyi ma ma jaay.
Waa ñëwal, waa ñëwal ci Yàlla ne ni kay feeg maare détaale yi génnewuñ ko du moom jàmm. Loo wax baax na.
Gis ngeen nii.
Bii moo tudd nan?
Bii mooy maam kër li.
Maam kër li. Ndeysaan.
Maam kër li la, gis ngeen ko nii.
Maam kër li.
Gis ngeen samay frontal ni mu jonga ma weta taaru.
Te bii dafa fees sax.
Fees del lay def, frontal yi rek benn takk la.
Macha Allah. Bii mooy jar ñaata?
Bii 380 000 lay jar.
Ah, bii yomb na di.
Xool leen ko nii, gis ngeen.
380 000. Gars yi bind leen, bind leen, 400 000 manqué 20 000.
Gis ngeen.
Waaw. Ndeysaan.
Xool leen frontal bi.
Ah, bii saq na.
Gis ngeen nii.
Gars yi bind leen, commandé leen, après ngeen capturé yónnee ko si WhatsApp ne ko yow bi nga wax 380 000 bi laa bëgg, après mu GP leen ko fu ngeen mënti nekk ci àdduna.
Bu ko ci sa GP raw aussi ma dugalal la ko par DHL, 3 jours nga jot.
Waaw, mu ngi noonu.
Yéen a ngi gis nii.
Ndeysaan.
Mu ngi nii daal, léegi dama koy dindi dëppoo beneen.
Tarkalla. Kon desaan na ba léegi.
Gis ngeen ko nii.
Ndeysaan, kon des na.
Waaw, damay ñaw rek di kii.
Ah, tarkalla.
Léegi bii dama koy dindi, ma takk beneen.
Waaw, ñëwal. Waaw. Tarkalla. Gars yi, greffage yee ngi noonu.
Léegi bii nii may takk nii bii.
Waaw.
Bii mooy one donneur, lii ci benn bopp la jóge.
One donneur.
Waa, bii nii ñi koy gën a teg mooy nigérienne yi nga xam ne dañu yor xaalis ak américaine yi. Ak ñi nga xam ne mooy égyptienne yi. Bii karaw bi dafa cher, karaw naturel la, gis ngeen ko nii.
Ok, kon yii du doon ay plastique wala leneen, original la.
Non, karaw naturel, dama lay garanti 10 ans.
Macha Allah.
Yaa ngi gis lii. Léegi dama koy dëppoo bii nii, closure am la àndal, ku mu neex aussi mën nga ci def frontal, yéen a ngi gis.
Ok. Tarkalla.
Gis ngeen ko nii.
Bii mu ngi nice, waaw.
Léegi bii dama koy dëppoo tamit, gars yi xool.
Tarkalla. Gars yi, capturé leen, bii mu ngi rafet, bii à la américaine la, à la nigérienne. Waaw. Te yii da ngay ñëw rek dëppoo.
Waaw, da ngay ñëw rek dëppoo, damay ñaw rek.
Est-ce que waaw, yomb na de moom.
Gis ngeen ko nii.
Waaw, bii de mu ngi à la mode moom.
Yéen a ngi gis.
Bii moom ku ko am ci tabaski bi moom.
Yéen a ngi gis.
Foo daagoo gars yi kontaan.
Gis ngeen bii aussi mën nañ ko capturer.
Waaw, tarkalla.
Yéen a ngi gis.
Ndeysaan.
Mu ngi nii jongama.
Macha Allah, mu ngi nice.
Mu ngi nice ah.
Mu ngi tarkalla.
Gis ngeen nii.
Mu ngi baax. Bii moo tudd nan nga ni?
Bii mooy one donneur, single donneur, ci benn bopp la jóge.
One donneur.
Ku mu neex aussi ma bañ la boucler, ku mu neex aussi ma boucler la.
Ndeysaan.
Yéen a ngi koy gis nii, numéro bi képp ku dugg ci sama compte TikTok, numéro baa ngi fa, nga contacter ma sur WhatsApp.
Mooy sa numéro WhatsApp.
Waaw, kuy jaayaat aussi mën naa la jaayaat.
D'accord, bii mooy jar ñaata?
Bii nii mu ngi jar 675 000.
Ah ta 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 njëgu terrain.
Waaw, 675 000 la bii. Karaw bi ko waral.
Ah, yéen greffage mujj naa seer di.
Ah yow, greffage dafa cher de guddi yi.
Greffage 1000 euros.
Greffage dafa cher.
Eh, moo tax ñun góor ñu noppalu.
Gis ngeen ko nii. Gis ngeen, góor ñi dañuy ñëw rek watu dem, xool leen
Moo tax ñun góor ñu noppalu, kabu 20 euros rek la ñuy sol.
Xool leen texture bi.
Daa di rafet. Ah.
Gis ngeen ko nii.
Ah, rafet na. Donc boobu mu ngi noonu gars yi, boobu 1000 euros lay jar.
Gis ngeen ko nii.
100 000 ak lu teg.
Mais danga koy takk 20 ans, mën nga ko takk sur garantie.
Yàlla baax. Sur garantie.
Waaw, garantie rek, yow yaay sonn rek te greffage ba nga
Yàlla baax na, Yàlla na lépp jar ak jàmm. Waa léegi man maa ngi ñëw daw.
Xool leen. Gis ngeen
Jeexagul ba léegi.
mu ngi nii. Non, jeexagul.
Ah, gaawal nag, damaa nar a tëdd nag yooyu.
Non, dawal dawal.
Non, duma daw nag, faaw nga génne sama maare détail yi nag yow tamit ah.
Dañ maa may jàmm.
Ah, may la jàmm yow, ñu toog fi ne daa am loo yor si man, duma taxaw fii laaj na am nga wala amul. Ah, yow tamit. Sama waa kër dañoo tiit di ah.
Xaama takkal leen red américaine bi. Ma ne ko ci xaama takkal leen red américaine yeex yooyu ak
Sama waa kër dañoo tiit di, dañoo toog rek dégg si toile ñu ne Ramz am na loo xam ne yor na ko si kali, bu ko génnee dëkk bi tokki. Ma ne ko ah bon, yëguma ko woon.
Ramz de guddi yi tal na leneen lu dul coow. Guddi yi man
Ma ne ko yëgu j'étais pas au courant.
guddi yi tal naa leneen lu dul coow.
Ah, Yàlla baax na. Man de je savais pas que am na luy taxawaalu ci man. Man de xam naa ne lépp lu doon taxawaalu ci man ci benn ngoon guddi bi mu génn. Nit mënul yor luy taxawaalu ci man muy xaar benn fan, ñaari fan, ñett fan. Loolu moom Sénégal ba mu daj. Laa ilaha Californie rek. Nit yor audio si Californie wala maare détail yi Californie di ko denc. Loolu amut. Moo tax sama gars yi ba ñu waxee dem leen na bu ngeen tëddee nelaw leen. Gisoon naa bi borom Amérique papa naa cucu Soda Samb nee na ma ne ko na ñëw naan di audio wala écrit.
Waaw, wuy ma fii nag. Waaw, wuy ma fii.
Waxal.
Yaa ngi wax rek pour ay xaw ma papa naa ki wax yooyu. Xam nga lu may bañ?
Waaw.
Ñu may indil te ay détails ndax man fu mu ne taluma détail, damaa ne ci sama liggéey.
Non non non, détail bu caaxaan paaxee nag dëgg des.
Wax dëgg Yàlla taluma détail ndax ku ne xam na ni fan yii lu ne wax nañ ko ci man, lu ne wax nañ ko ci man.
Non non. Waa léegi léegi dogguma la, daa am lu ma bëggoon tamit ñu leeral. Xam nga damaa dégg ay nit rumeur ñu yónnee ma extrait Rox, du ma nëbb nag, dañuy waxtaan ñun ñëpp. Rox de daa di ne
Xanaa xamoo su ma sañoon sax yow dangay bàyyi ba toog sa laaj nga kii billaay.
Non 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 non, ñun amuñu problème.
Parce que xam nga lu may bañ, samay wax laay bañ ku ko dëpp ñu ne ay kii mu ngi kii defal nga ay greffage.
Non non. Ah, wuy ma Ramz, sa wax kenn mënu ko dëpp parce que olof la ñuy làkk ñun ñëpp. Man néew ma yaa wax. Dama ne encore une fois, man dama toog y a deux trois jours Ñu ne Rox dafa live daa di ne Kaliphone Sall Ramzy Yego nee na yor na luy tukkil yow si àdduna. Ba ma duggee si live sama boy yi dam leen ne Ramzy Yego bu yoroon virgule, waxuma la luy tukkil àdduna, benn audio rek si Kaliphone jox na ko Rox bu yàgg, Rox teg ko si live am. Donc kii di Ramzy Yego du audio, du écrit wala sax leneen lu ñàkk fayda lu mu yor si Kaliphone. Ba ma koy wax keroog duggaguma si live bi, ba mu toogee tamit di taal live am naan Kaliphone tey la bali di génn, xam naa ruube moo ko si dugal kaf. Moo tax ma ne ba mu ko déggee dama ñëw def fii demande, xam ne lii c'est le Sénégal, man awma problème. Nit mën na ruube si Kali nag pour ne Kaliphone ay li ma yor si yow ay lii wala leneen pour ruube, mais nit dëggal boppam da nga koy ne teg ko si toile bi. Man bu ma kenn yërëm, ku am si man dara génneel. Ça je vous l'ai dit, ma répété leen ko, waxaatal leen ko, képp ku nekk ci àdduna am dara si Kaliphone teg ko ci toile bi, bu ma kenn yërëm.
Baal ba tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Commentaire yooyu ngeen di wax ay Ramzy kii nga li, xam nga lu ma bëgg ngeen génnee seen gat ci man. Yéen a ngi dégg bu baax. Xam nga maa ngi toog di jaay sama perruque, sama yoon nekkul ci lu ñu wax ak lu ñu waxul. Donc seen affaire naa fekk koy ay Ramzy léex lii, na ngeen téye seen gémmiñ ci man. Man damay jaay, yéen a ngi dégg. Panel bu ma neex fu mu nekk nii ma war fa mën a jaay, dama fay yéeg jaay. Donc seen affaire naa fekk yi laa bëgg ngeen génnee ma ci. Yéen a ngi dégg bu baax. Lii ma dëppoo nii mooy Vietnam Bounce Street.
Looy tontu ay commentaire yu waaye di nag yooyu?
Seen wax yooyu nañ ma ko téyel rek, man taluma détail.
Lan la ñuy wax?
Ok.
Xamuñu ne man seen jaay la. Xamuñu ne bu metti woon tey Fuuta la ñuy ñibbi wala du loolu?
Fuuta la ñuy dem, ñu ngi noddu, moo tax bëgguma wax bu baax.
Ah waaw, kon léegi nag neɗɗo ko bandum bandiraɓe halpulareɓe nit mbokkam. Ramzy bi tey bu metti woon maa ngi moom ca Fuuta, kuy dem Saalum dem Saalum, kuy dem Casamance dem sa Casamance, maa ngi moom ca Fuuta. Mais man daal lu ma mënoon a wax tamit ba yegg si live bi, c'est vrai man awma problème, wax naa ko ay temps, c'est vrai mere naa ko, moo tax sax dama doon yëg live wax ko du nit. Mais comme mu ngi góorgóorlu si njaayam, Yàlla na ko Yàlla ubbil mu continuer di jaay ay jaayam. Dafa ñëw di bàyyi di jënd ay greffage di jaay, ku ko mën jàppale si lii jàppale ko si lii, looloy dëgg. Ñeneen ñu mel ni moom it nekk si TikTok bi, ku si am greffage wala nga am saabu wala nga am géejje wala nga am yéet wala nga am ndox bu sedd, focusal si loolu nga jaay. Problème bu amee, problème mu la, sa yoon nekkul ci problème, nga maandu nga toogee nele. Sinon ku dugg si problème mu jàmbur ëllëgi ci biir loo ci góobe gàkko. Réseaux sociaux dafa yaatu de, du benn fan, du ñaari fan, du ñett fan. Jigéen ñu bari ñu ngi si réseaux sociaux yi di góorgóorlu di gis seen bopp, muy jaaykatu daakaande yi, muy jaaykatu caakiri yi, jaaykatu kew yi. Léegi sax gis naa leen ci TikTok bi ñu naan kew livraison 200 francs. TikTok bi gars yi dañ cee jël seeni ay matuwaay, mooy Sonko ak Jomaay nee nañu na sàppee jub si TikTok bi, donc na sàppee jub. Liggéey lañu woote, liggéey leen, rawatina tabaski bee ngi ñëw. Ki num tuddati yow mi saaga amoo sens de, parce que dañ maa def modérateur ci kër gi. Sa xol day metti, dañ lay bloqué rek. Man du ma mit, man je bloque. Waaw, yow mii saaga, yow amoo sens. Xanaa Ramzy yegoo après débloqué la, mais pour le moment moom live bi dootoo ko seetaan. Merci, demal. Waaw, après nag bu Ramzy jeexee.
Prix bii ma dëppoo nii 370 000 lay jar. Trois.
Ramzy bu ko neexee après la live mu débloqué la, mais man fii ko fi saaga moom du ma la tontu, dam lay bloqué rek nga jàll caaka jaay. Man je bloque sama compte. Ramzy def na fi modérateur boo xam ne je peux te bloquer. Kii saaga léegi-léegi, xool leen ko, commentaire tul dem na. Fii gisuma fi lu nit di mer bay saaga. Xasuñu fi nit, saagooñ fi nit, yuuxuñ fi nit. Ñu ngi nii nekk si jàmm, nekk si salaam. Nit nag nekk si jàmm, nekkul salaam, yow nga ne bëggoo loolu bay saaga, nga woti rasoir rek xëcc sa yaay ba mu ñëw rek nga wotal ko ci yokka bi. C'est tout quoi, sincèrement parler, parce que man je comprends pas lan lañ fi wax loo xamante ne nit war na fi mer ba saaga. Waxuñu fi lu ñaaw, xasuñu fi nit, gaarwaalewuñu nit. Dañ doon ne rek am nañu samay affaire, ma ñëw fii toog ak Ramzy, xam ne ku dul Ramzy amul sama dara. Kaf ak moom, bu ma paree ma wàcc, moom it muy jaay ay greffage am. Loolu lan la si nit di mer bay saaga ay ndey fii di mer? Moo tax je te bloque rek ma dem, parce que yenn nit ñi ñoo bëgg lu bon. Donc moo tax Ñi ñëw fii di saaga, xam nga, donc mu ngi noonu. Mais tamit man nit bu ma saaga, man du ma wàññi dara, man je te bloque rek.
Ñiy laajte longueur bi, bii longueur 34 la, 3 boules la ak closure. Li mu gudd moo tax ma ñaw 3 boules.
Bii moo tudd nan?
Bii mooy vietnamien bounce straight. Bii jarul steam pot, jarul nga koy liisal. Lii mën nga ko dëppoo ay at. Greffage bi mën nga ko def nii, xoola, parce que temps la amatul, nit ñi ñoo amatul temps nga war a génn di xëcc ay perruque. Gis nga ko nii?
Waaw.
Gis nga ko nii? Maanaam boo demoon fenn benn xew nii mu am ay defkat, mën nga ko jël dugal ko nii. Mën nga ko def sa armoire.
Du njàmpe quoi bii du.
Non, du njàmpe, du damm, du def. Boo ko bàyyee day liisaat, xoola.
Ok.
Gis nga?
Bii du froissé quoi.
Non, du def dara. Bii mu ngi jar 370 000, mais képp ku ñëw rek après naa am lu ma teggi quoi.
Bii mooy jar 370 000.
70 000, waaw, yéen a ngi koy gis nii.
Waaw, bii de moom rafet na moom, bii du froissé.
Boo ko tegee da ngay mel ni Naomi Campbell wala nga mel ni Cardi B.
Waaw.
Waaw, bii nii.
Waaw, donc bi sama gars yi, bii rafet na te lu si gën a am solo, boo jógee xew sa bopp bi commencé ñàkk, mun nga ko jël dugal ko sa saak ba egg kër ga. Waaw, numéro bi ram, sa numéro fu mu nekk, sa TikTok wala fan?
Mu ngi sama TikTok, numéro bi buñ ci duggee rek dañ may contacter WhatsApp.
Yéen ñi di laaj numéro bi, bu ngeen duggee si compte bi rek di ngeen gis bind na numéro bi bari. Waaw, yéen naan numéro, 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 mën ngeen dugg si compte bi directement. Bu ngeen duggee si compte bi directement, vous allez voir affiché na foofu numéro.
Waaw.
Waaw, bu dee jëndkat yi bokk ñii di jënd xam nañ fu numéro bi nekk. Donc lii la ñuy xaar si TikTok bi. Ah, mu ngi noonu, numéro bi gaa ngi koy wax 78 xaw ma lan.
Waaw, 78 bi la, 140 28 22.
Waaw.
Waaw.
Donc mu ngi noonu.
Ñi nga xam ne aussi dañoo bëgg a teg greffage bi, mën nañ dem Parcelle. Sama benn sœur mu ma teewal Sénégal, moom damay jël fi greffage di ko yónnee.
Waaw.
Moom mu ngi nekk unité 25. Lépp lu ngeen bëgg.
Parcelles Assainies.
Waaw, suñu demee ba ci bitig bi aussi mën nañ toog ñu tànn xool qualité ba mu doy leen ñu jënd.
D'accord, donc leer na. Bu ngeen demee foofu ca Parcelles Assainies, bu ngeen woote si numéro bi rek, yéen ñi dëkk Pikine, Thiaroye, Yeumbeul, HLM ak lu teg, mën ngeen dem Parcelles Assainies ngeen daal di am foofu greffage yi. Yéen ñi nekk France, Italie, Espagne ak Amérique, mu ngeen commandé fii it, moom mu dugal leen ko par GP rek ngeen daal di koy jot moom mii actuellement.
Bii ma dëppoo nii mais bébé mooy baby curly one dëna bii karaw bébé naturel la moo gën
Waaw, bii moom rafet, bii moom rafet na moom. Man yëpp bii moom a si dàqal nag, dafa civilisé.
Waa, bii nii mooy jar 150 000, da ngay takk 20 ans du def dara, ndox rek nga def.
Bii yomb na di 30 000.
Waaw, 150 000 lay jar bii.
Bii yomb na, da ngay ñëw rek dëpp.
Da ngay ñëw rek dëppoo, nga def sa ndox rek, sa karaw sa buukul gën a ñëwaat, gis ngeen ko nii.
Non, bii moom dafa civilisé, dafa baax, tàngaay ak seddaay, bii moom tout court moom.
Gis ngeen ko nii, waaw, tàngaay seddaay ba pare dafa oyof, dafa neex ci yaram, da ngay ñëw rek dëppoo dem.
Waaw, donc bii moom tarkal la. Ma ne ko bii moom mu ngi macha Allah.
Gis ngeen ko nii.
Waaw.
Boobul nag lépp lu ngeen bëgg, ñi nga xam ne dañoo bëgg a teg greffage pour seen kanam xëccu, su ngeen ma contacter rek ngeen dem ci ki ma leen yabal, moom mu jaay leen, moo ma toogal.
Princesse waa Kali, lu ma la def ba nga bloqué ma? Dam laa bloqué, xëy na daa am loo def. Man ku ma def rek ma bloqué. Bu dee fii nga ma seen nag si live Ramz la moo tax nga gis ma, mais yéen ñi nga xam ne gëj ngeen ma gis yëpp lu dul si live bi, maa leen bloqué parce que man nag taluma coow. Neexuma la, bul ma seetaan, bul ma déglu, mais dem si commentaire wax ma nag su dul noonu, dama lay xëcc ba nga ñëw rek bloqué la, nga am jàmm ma am jàmm. Du dëgg, man awma problème, man awma problème de. Yéen a gis problème di topp problème. Kaliphone xamoo ko, bu joteeg nit defal nii nga neutre, mais nga dem ci commentaire nga saaga Kaliphone wala nga xas Kaliphone, dama lay xëcc ba nga ñëw rek daal di lay bloqué. Bu ma la bloqué nag après bul ñëw naan Kaliphone bloqué na ma. Kaliphone, man je bloque, j'ai bloqué plus de 1000 personnes. Loolu sama jikko la, man je bloque. Waaw, waaw kay, mu ngi noonu, man je bloque. Aduna Yàllaa ko moom. Heureusement tubaab dafa defar WhatsApp bloqué, TikTok bloqué, Facebook bloqué, YouTube bloqué, bu la kenn tere dund.
Léegi capturer leen, bu ko defee commande bi day yomb. Lu ma dëppoo rek da ngeen koy capturer ñëw WhatsApp après.
Waaw, yii moom mu ngi rafet, bii mooy jar 150 000.
Waaw, bi 150 000 la, original baby kër bi.
Ndeysaan. Sama gars yi, bii mu ngi rafet. Donc mun ngeen dem ngeen capturer ko dem ci WhatsApp Ramz. Donc bu ko defee ngeen mën a ne Ramz bii laa bëgg, mu jaay la ko. Bu dee si Parcelles Assainies ak lu ko wër, affaire yi ñu ngi Parcelle. Bu dee yeneen si diaspora bi nag, Ramz mu ngi foofu ca Dubaï.
Ma yónnee leen ko DHL 3 jours.
D'accord, donc mu ngi noonu. Am na ko ne mu xool raw xeer yi. Waaw, ndeysaan, mu noonu, mu noonu.
Ngeen ko nii.
Karaw yi naturel la. Xool leen bii maam kër li la aussi. Perruque bi mu ngi jar 230 000.
250 000 bii de fees na tamit moom.
Ngeen ko nii.
Waaye ma ne ko bii moom mu ngi fees moom, mu ngi rafet maara détail moom. Waaw. Bii moo tudd nan?
Bii maam kër li la.
Maam Kër li. Maam Kër léegi noonu sama gaay yi. Ma ne ko maam Kër léegi noonu. Waaw, maa ngi bloqué lu neex.
Ah, bu ma bloqué nag sama nit ñi de.
Ah déet, kuy toog fii di saaga ndey du client.
Kan moo saaga?
Ma ne ñii mooy bloqué sànq ba léegi day am ñu toog fi naan Kaliphone doomera ma bloqué seen ndey.
Ah.
Waaw, kooku du client. Waaw, kooku du client.
Bii aussi mooy frisé Mia Guissé bi frisé.
Bu commenté leneen sama nekkul si yow, waaye ku ma fi saaga rek ma bloqué sa ndey. Xëy na nag Ramzo bu paree mu débloqué, loolu problème am la, mais nii nii moom live bi doog seetaan moom. Waaw, aduna Yàlla ko moom. Waaw.
Bii may pare dëppoo nii mooy frisé karaw bi, Vietnam karaw bi bu Mia Guissé bi.
Wanal gaay, wanal gaay greffage yi. Ndeysaan. Wanal gaay yi, aduna Yàlla ko moom. Waaw, man je bloque.
Gis ngeen ko nii.
Moom. Waaw, yaru leen de, Kaliphone modérateur la fii ci kër gi. Bu ma fi jógee nag lu waay neex def.
Gis ngeen ko nii.
Maa ngi fii yaru rek. Waaw.
Bii mooy frisé karaw bi, gis ngeen ko nii, bii 230 000 lay jar.
Ah, boobu rafet na de. Yow daal boo andi rek ñu yaakaar ne boobu gën a rafet di.
Ah, man nag tamit damaa fashion, mën lu rafet, xam lu rafet di ko rafet.
Lii mooy jar ñan deux cent
30 000 bi trois paquets la aussi.
Ndeysaan. Ngomba officiel, Ngomba officiel, yaa ngi naan Kaliphone baal ma débloqué ma, Kaliphone baal ma débloqué ma. Dinaa la débloqué ndax baal ma, baal ma bi. Mais fu ma rombati sa commentaire wala nga xas ma moom dootoo ko defati. Waaw, maa ngi lay baal, maa ngi lay débloqué. Xaw ma loo defoon nag. Waaw.
Gis ngeen ko nii.
Ani nga sax Ngomba officiel xaw ma. Waaw, débloqué naa la. Tooñ rek ngeen di def. Xoolal foofu, yaa ngi may gis léegi. Dugal sama compte, yaa ngi koy gis. Débloqué naa la. Am nga sens. Bloqué naa la, man damay bloqué rek. Léegi yaa ngi may gis. Bu ma live tey wala suba di nga gis sama compte. Waaw, mu ngi noonu.
Gis ngeen ko nii, ndox rek lay def. Gis ngeen ko bii ni mu rafetee.
Waaw.
Bii frisé karaw bi la, longueur 30 la, maa ngi koy jaay 230 000, trois boules ak closure 5 sur 5 am nu la neex nga koy def.
Waaw, liggéey moo xew, tabaski ngi ñëw, ñii di jaay xar ñu ngi jaay xar, ñii di jaay soble ngi jaay soble, ñii di jaay pomme de terre ngi jaay pomme de terre.
Dëgg la.
Donc liggéey leen, travailler, travailler, surtout jigéen. Jigéen ñi, ah, dugg leen si TikTok bi ngeen jaay, borom diw yi jaay leen diw, borom greffage yi jaay leen greffage, borom yére yi jaay leen yére.
Waaw.
Liggéey leen, liggéey, bàyyi topp kaay yi, bàyyi xuloo yi, saagante yi, werante yi, bàyyi leen yooyu. Ah, bu ngeen ma gisee may saaga sax bu leen seetaan, ngeen daw ngeen dem seen yoon. Bu ko defee man dinaa bàyyi saaga. Ñii bu ñuy live di jaay ngeen ñëw nekk fi des milliers de personnes ngeen soutenir leen. Ah, donc loolu mooy lu am solo. Ok, sotti seeg def si la. Donc ñu ngi leen di jaajëf.
Waaw, noonu la rek, comme ni ma koy waxee rek, parce que jamono ji instant yi metti na metti goo xam ne nii xale yu góor yi mayetuñu kenn, dañ ko sax amul.
Waaw.
Donc muy jigéen, ñun ñëpp nañu góorgóorlu ñu liggéey. Ñii ñu ngi jàmbu màdd, ñii ñu ngi jàmbu buy, ñii ñu ngi ci marché yi. Ku nekk daal nga ñafe amal loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Waaw, nga góorgóorlu ci, xam ne tamit mooy loolu. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, am na ñu ñu bàyyi, am na ñu ñuy xaar, surtout ñun ñi tukki dañu bàyyi ay famille, am ñoo xam ne bokk ñun dañoo yaakaar si ñun. Donc am na yenn yu bari yoo xam ne sax mooy loolu. Man dama ci xaw a rus parce que man bu ma sañoon tey kenn du ma dégg ci benn détail wala ñu may dégg ci yenn affaire yi, mais nag Yàlla baax na.
Nga nekk Dubaï, sa yaay nekk Sénégal, lu mu dee dee ak tabaski bi di nga jël benn 70 000 ne yaay am wutal foofu, même bu dee benn béy nga daal di jënd. Waaye nekk ci diaspora bi di tapoter ay saaga, di def faux compte, di xuloo, sa yaay nga fale am problème mu bineegar, munoo ko jëndal bineegar, foo mu dem dépendre si ay mairie ak ay association pour ñu may ko bineegar wala poobar. Loolu dafa am lu ko gën. Waaw, def leen di Ramz, jël leen seeni business ngeen liggéey, lu ngeen am ngeen xam ne seen njëriñ la. Contacté ko, bu ko defee bu lay jaayee boo xam ne boo ko tegee tabaski mën nga ko teg korité déwén, booy dem ziyaare fenn it nga camaale ko, yaa ma gën a xam, booy dem ngénte camaale ko dem tuur.
Waaw, Fépp nga koy dem.
Waaw, mu ngi noonu quoi. Donc mu ngi noonu. Yéen ñi naan Kaliphone dimbali ma ki kenn xamul si lan laa leen di dimbali, lu ngeen bëggati fii live kii la nu mu tuddati, live Ramz la. Est-ce que Ramz day dimbali sax? Maa ngi nii toog, joxuma boisson, joxuma dara. Ah, si lan laa leen di dimbali? Wax leen gaaw.
Ah, donc mu ngi noonu, yéen ñi nekk Dubaï.
Waxaa ngi wax, waxaa ngi naan ak a xam yu baax yi, waxa.
Waaw, donc mu ngi noonu, donc ah.
Waaw.
Ki nee na Ramz Kali lu mu bokk ak ñoom, xaw ma lan, Seydou wala lan, Seydou lii wala je sais pas loolu la wax.
Waaw, da nga nduroog sama benn nijaay, Papa Seydou li.
Ah, mën na nekk, mais yow est-ce que am Haalpulaar yëpp ñoo
Man nee naa leen sama maam Fati Wola Sall, sama maam, sama maamu maamaat ki jur sama papa Fati Wola Sall, sama maam bu góor Kalidou Diaw moo jur sama baay.
Man Kalidou laa tudd.
Mu ngi noonu, Kalidou donc.
Kalidou bi ngay wax bi tamit, sama maam Kalidou la tudd.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga parfois tamit sa jarbaat bi, xam nga dama sikk ma tooñ la, fekk ni nga ñaf maa ñaf fu mu ne ba ma mel ni pëndaxu guy.
Ñëpp ay mbokk la. Fu mu ne nii sa yaay boo ko contacté woon, nga wax ko samay mbokk, dina jékki-jékki ne sa yaay, sa maam, sa ñii ñoo bokk. Haalpulaar yi ñëpp bokk, est-ce que xam nga loolu? Ah, Haalpulaar yi ñëpp bokk.
Dëgg la de.
Waaw, Haalpulaar yi ñëpp bokk, xëy na dañuy sóorante rek, mais Haalpulaar yi ñëpp bokk. Donc yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Merci. Donc mu ngi noonu, donc je vous laisse la famille. Yàlla jàmm sonal leen.
Leen jàmm sonal.
Kon jaaraama la jaaraama, donc ma jéem a
Ok, jaaraama.